Dañuy liggéey pour xadara Seydi Hadji Malick moo ñu tax a jóg. Ñu nekk ay jeunes, ñu nekk si daal, macha Allah, ñëpp a ngi si.
2006 lañ ko tàmbalee, mun nañ ne ren mooy 14e édition ñu koy def, mais bi si nit ñi commencé jàpp depuis 2009 la. Te li ñuy wax rek, njabootu Seydi Hadji Malick, lépp loo si def rek ngëneel la. Mooy li ko Miss waxee rek, coono bànneex la. Ñun dañ fi woo jeunes yëpp, Cap Vert la ñu wax, mouvement jeunesse Tidiane Malikine boo xam ne Dakar la. Te ñu ngi woo daayira yi nekk Dakar yëpp, ñu bañ a jàpp ne dafa am ñenn ñu ko jiite rek. Fii képp koo xam ne Tidiane nga te yaa ngi tiitaroo Serigne Babacar rek, boo déggee yii rek da nga war a ñëw teew.
Man fii saa yoo fi ñëwee, diine moo fi indi congrès, muy congrès mouvement jeunesse Tidiane bi. Waaw, di woo jeunesse yi nag, ñëpp ñu ñëw, ndax bañ nañ ko ba ne jeunesse Tidiane, kon jeunesse bi ñëpp ñoo ko moom.
Li may ñaan suñu mbokku jeunes yi rek mooy lan? Ñu ñëw taxaw liggéeyal xadara bi, ndax amuñu lu dul xadara bi, amuñu lu sut xadara bi. Moom la ñu am, moom la ñuy tiitaroo. Te dañoo bëgg place bi nga xamante ni manifestation moo ko taxoon jóg, ay xeex, fitna, ñu def ko place boo xamante ni wootekaayu jàmm la, muy tiijaan, di murit, di laayeen, képp ku xew la nga ñëw nga def ko ci place bi. Ñu dindi dog-dog yi nekkoon ci place bi yëpp. Te place bi ku ko xam, manifestation yu néfaste nga ko xamee woon. Loolu rek, message boobu laa amoon pour jàllale ko jeunes yi, ñu gën a jàpp tarixa bi, gën a jàpp diine, te xam ni àdduna guddul, guddul gàttul.